Aouzu billahi min ashaitan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balwaq, di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak ñun. Tey ñu dellusi ak yéen ci beneen buntu ci gént xaalis. Première bi vidéo bi jàll na. Xaalis ci gént bii, li ma ci indi mooy xaalis boo xam ne néew moo la ko jox, wala da ngaa jël ci xaalis ci néew. Loolu la ñuy waxtaanee. Li ngay njëkk a jàpp balaa ñuy ñëw, principe bi ñu daan firi gént yi, audio WhatsApp envoyé 500, capture message bi, dañ ko arrêté léegi. Ku am gént, dama si page bi nga bind li nga gént, da nga jot vidéo bi ma ci def nga seetaan. Am na nag feneen fu muy dox, kooku suñu chaîne bi nga xam ne français la foofu, mais nekkul 500, 2000 francs la. Dañ ko def pour ñi nga xam ni dañoo déggul wolof. Ah, koo xam ne nag bëgg nga di continuer di fay 2000, moom mënuñ ci dara. Waaye daal ngeen jàpp ne nit ku géntati mën ngaa bañ a fay, ba nga yeewoo ci nelaw rek mën nga am réponse bi, dugal ci page bi, bind li ëpp ci li ngay laaj, da nga ko fekk foofu. Xaalis nga gént néew moo la ko jox wala da nga koo jël, lan lay fii? Dafa am wuute ci ku ñu wax imaam Ibn Sirin ak imaam Ibn Shahin wala Ibn Shahid, ñaar yëpp ñu ngi koy wax. Lan lay firi? Bu fekkee ku mel ni Ibn Shahid dafa wax ne gént néew bu faatu mu jox la xaalis, moom dafa wax ni baax na ci gént, ci charte nga jël ko. Ñu ne ko lan lay firi? Mu ne day firi yaakaar yi sotti, mébét yi sotti, wala wuti dara dana sotti. Yaakaar dara la nga yaakaar dana jàppandi, wuti dara la ngay wuti da nga ko am. Ci charte mu jox la ko nga jël ko. Soo ko ko delloo, mu ne baaxul, day firi ñàkk gu tar, day firi banque wala ñàkk sa alal. Loolu moom la ci wax. Ibn Sirin nag dafa am ak moom woroo dëggantaan, nee na moom baaxul. Da ngaa gént néew bu faatu mu jox la xaalis, nee na baaxul. Ñu ne ko lan lay firi? Mu ne dafay firi problème ci kenn ku la jege, ci xarit wala ci mbokk wala ci famille, wala mu firi léeg-léeg crise financière, maanaam ñàkk wala ci yow, wala mu firi ay problème ci yow. Loolu la ko gisee. Jigéen boo xam ne da nga nekk ci néegu sëy, balaa may ñëw ci point yi ma leeral ci kaw fi ma jógee ci woro bi, différence bi xam nga fan la? Mooy xaalis bi la néew bi jox, ndax billet la wala weccit la. Loolu ci suñu gëstu yu gën a xóot moo ñu ko may. Bu dee dafa nekk billet, néew jox la ko, baax na ci gént, ci charte nga jël ko, day firi yaakaar yu tas, mébét di sotti, atteindre sa objectif. Bu dee daa nekk monnaie, weccit, baaxul, day firi tolof tolof wala xat-xat wala crise comme yi ma wax. Loolu mooy li ci gàtt. Jigéen yaa ngi sëy, nga gént néew moo la jox xaalis, day firi ëmb ci yow, ci charte mu nekk xaalisu billet. Bu dee monnaie baaxul, dana firi ëmb, waaye day firi ëmb bu bari coono, bu bari jafe-jafe, baaxul ci gént. Xale bu jigéen amagoo jëkkër, néew mu jox la xaalis. Ibnu Shahid mi ma doon wax ci kaw ne baax na, am na feneen foo xam ne dafa waxaat ni gën naa baax ci jigéen bu amul jëkkër. Dana firi yaakaar yu sotti comme ni ma ko waxee, waaye léegi dana firi réussite ci njàng wala réussite ci liggéey wala ubbee ko ci yow. Baax na ci gént. Gént néew jël ci yow xaalis, jox la xaalisu billet, léeg-léeg maanaam ñëw jox la xaalis. Léeg-léeg nag dana firi néew boobee nga gént mu jox la xaalis, dafa soxla ñaan ci yow. Maanaam boo ko mënee jàngal ay lixlaas wala lu am nga yéene ko ko ñaan nga def ko, léeg-léeg dana ko firi. Bu dee da ngaa gént mu ñëw di la laaj xaalis, ne la diw jox ma nangam wala may ma nangam ci xaalis, dafa soxla nga génneel ko sarax. Loolu nga jàpp ko, lu muy dugal ci diggante bi la, parce que daf koy firi léeg-léeg, surtout mu nekk ku la jege ci yaay wala pap wala yooyu. Boo mënee génnee ci dara ci alal nga sarxel ko, nga def ko. Voilà. Dangaa gént nag néew bi joxu la xaalis, waaye daa jël si xaalis. Voilà. Boo ma toppee sànq damay wax ñëw néew jox la xaalis, kii nag daa ñëw jël, laaj la nga jox ko. Bu weesoo wax ji ma la wax, Ne dana firi leen daa soxla sarax. Léeg-léeg baaxul ci gént, surtout mu nekk monnaie. Tey firi njàqare ki xat-xat ak ay problème ci yow, wala ñàkk sa alal, wala banque gu tar. Baaxul ci gént. Bu dee nag jëkkër la ak jabar, couple la, sa borom kër daa génn àdduna wala sa soxna daa faatu, nga gént mu ñëw laaj la xaalis nga jox ko, kooku moom baax na ci gént. Dana firi lan? Koom-koom ci yow, dana firi wërsëg, dana firi dal, dana firi mébét yu sotti. Baax na ci gént. Kon beneen partie ngoog ci gént xaalis. Balaa ñuy jeexal, ñu wanaat leen kii saafara la gu amul morom, boo xam ne baax na lool ci koo xam ne da nga am jafe-jafe ci rab ba mu teel a am borom kër, jafe-jafe ci rab ba mu def la ay feebar, jafe-jafe ci rab wala jinne wala xeet yooyu ba ñu indi la tolof tolof. Mën nga jokkoo ak ñun, mën nañ ko faj ci càngat gi ci lu gaaw. Koo xam ne da nga bëgg ubbeeku, ubbeeku ci bayre, ubbeeku ci wërsëg, ubbeeku ci am njaboot, ubbeeku ci am soxna, ubbeeku ci am borom kër, mën nga jokkoo ak ñun pour càngat gi. Ku ko soxla mën nga remonter ci vidéo yi ci kaw, da nga gis suñu numéro wala dana leen ko defal ci commentaire yi. Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné, partagé. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.